أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونعوذ بالله من شر أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله ولا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبائنا الكرام، سادتنا الطلبة، نحييكم بأحسن التحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd ba di Mustafa xayru xalqillah, annabiyul ummiyu nabiyu rahma, di ñaan borom bi tabaraka wa taala dafa ñu tawfiix ba lépp li nga xamante ni ñoo ngi koy mane mu nekk li nga xamante ni moom la borom bi gën a gërëm. Di ñaanal sunu xalifa général Cheikh Mouhamadul Muntaqal Bachir, xalifatul aam li taifatil muridiya, borom bi tabaraka wa taala may ko fan wu gudd ak wér-gi yaram, balem nam ma liggéeyal maamam ju tedd ji mu am ci lu kawe njortam bi jaay Ahmadina al Qadim, barke Cheikhul Qadim. Ñu dikkaat ak yéen ci seen jataay, dikkaat ak yéen ci seen beneen numéro, dikkaat ak yéen ci li ngeen miim, li ngeen man te li ngeen moom te li nga xamante ni da ngeen cee bokk, muy jotaayu xam-xam. Ñi koy defee ci site bu mag bi nga xamante ni moo teg tànk ci àdduna te mooy leerlu.net. War a waxtaaneeti beneen mawdu, beneen tomb bu bokkut ak yi nga xamante ni moo fi jaaroon. Ginnaaw bi nga xamante ni lu ne jaar na fi, gis nañ tawxiid, ñi jaarale ko fi, waxtaane ko ci waxtaan wu dimensionnel, ànd ceeg imaam ak xam borom xam-xam, ñi waxtaane Abul Musa al Ashari, waxtaane Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, naka la istinbaate li nga xamante ni mooy tawxiid, waaye naka la ko jëlee ci ki nga xamante ni mooy Abul Musa al Ashari, te waxtaane li nga xamante ni mooy julli, waxtaane tiim, waxtaane li nga xamante ni mooy njàpp. Tey nag ñu war a dikk waxtaane beneen boo xamante ni bu bokk ak ñooñu la, te benn la ci mawdu yi nga xamante ni moom lañ ci war a àññi. Ñi ànd seeg ab sëriñ, ànd seeg kilifa, borom xam-xam, jàngalekat, am mu baaxis mu fakkir fi kullil funun, ñu war a waxtaane mawdu boo xamante ni bu am solo lay doon, mooy li nga xamante ni mooy julli. Te lépp loo xamante ni borom bi tabaaraka wa taala teg na ko rek, kon julli moo ca gën. Kon dañu koy jox mu nuyoo, mbokk yi man koo xàmmee, man koo ràññetle, ndax ab jàngalekat la ci daara. Su nuyoo ba pare ñu soog a jàng ci li nga xamante ni mooy waxtaane bis bi. Sang bi, ñoo ngi lay ziar.
Loolu la siyaar bu baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa kër gi, ndong li mi ngi leen nuyu baax, di leen delloo nuyu ak siyaare baax a baax, di siyaare kilifa yi ñëpp rek. Maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, di leen bége bu baax ba di kontaan ci lii nga xam ne moom moo leen yëkkati ba ngeen ñëw fii. Ñoo leen ci sant bu baax te di leen ci siyaare tey ñaanal daal Yàlla na suñ borom def kër gi mu kawe ba àgg fu ngeen ko bëgg a àggal. Yàlla na fa Yàlla àggale kër gi. Yàlla na Yàlla sàmm leen, xaar leen, àggale seeni mébét ak seeni yéene bi jaay Seydil Wujood, barki Seex Ahmadul Xadim.
Jërëjëf sang bu tedd bi Sëriñ Daam ci kàddu nuyoo yi ak ñaan yi ak kàddu cant yi. Te borom bi tabaaraka wa taala ni Yàlla day yëkkati li nga xamante ni mooy dëkkub xam-xam, waaye di màbbeel bépp dëkk boo xamante ni mooy dëkkub suufe. Ñu war a waxtaane li nga xamante ni mooy xam-xam, war koo waxtaane ci beneen mawdu boo xamante ni bu dimensionnel la. Tey nag ñu war cee ànd ak sang bu tedd, comme ni ngeen ko déggee ci nuyoo bi, waaye ni ngeen ko déggee ci présentation bi, ñu war a waxtaane li nga xamante ni mooy julli as-salaat. Te xam nañ ni borom bi tabaraka wa taala ëllëg yawmal xiyaam li muy njëkk a laaj ci àdduna mooy julli, ndax mooy papier yi nga xamante ni mooy papier yi illégal, te moo nga xamante ni moom la di laaj, te borom bi moom lay njëkk a laaj. Kon sang bi di laaj ni lan mooy julli ak naka lañ ko war a defee.
Waaw sang bi, maa ngi lay delloo siyaare comme nuyoo bu baax a baax. Ñu ñëw rek ci li fondation julli, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu njëkk muy julli juróom di wàcc ci moom, mi ngi daa jullee ji diine sunu maam Ibrahima radiyallahu anhu. Njëkk ñu di ko jox julli, ban façon julli la daa jullee? Daana julli suba ñaari rakka, ngoon ñaari rakka. Façon julleen wu jullee na ko 9 at, ñu door koo jox julli juróom. Gañ la kañ la wàcc ak wuute am na ci. Li gën a siiw mooy julli mi ngi wàcc ci weeru rajab. Guddi gi mu njëkk a wàcc mooy Isra wal Mihraj.
Muy guddi rañaan gi nga xam ne ci lañ rañaanee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy 27 guddi di altine. Mi ngi bàyyi ko ci juróom-ñaari lu asamaan. Tollu woon na nag 50 julli, ñu di ko wàññi bam des juróomi julli. Kañ la ko farataal? Ñi ngi ko farataal lu jiitu yonent bi sallallahu di dem Madinatul Munawwara. Moo jiitu gàddaay gi lu tolloog 5 at. Am na ñu wax loolu, am na ñu ne lu mat 3 at, am na ñu ne at ak at ak genn wàll. Kon ñett yëpp wax nañ, am nañu wax loolu, 3 at yëpp waxees na ko. Waxees nañ ne farataal nañ ko ci moom mu am 5 at doog a gàddaay. Am na ñu ne mu am 3 at doog a gàddaay, am na ñu ne am at ak genn wàll mu doog a gàddaay.
Jërëjëf sang bu tedd bi ci li nga xamante ni noonu la ko teqee moom julli. Ñu xam ni nekk na loo xamante ni borom bi tabaraka wa taala mi ngi ko wàcce ci Muhammad xayru xalqillah ci laylatu Isra wal mi'raj. Maa ngi koy junj sa alquran naan subhaana alladi asra bi abdihi laylan min masjid al haram ila masjid al aqsa. Guddik rañaan gi nga xamante ni ci la rañaane woon, jóge Makka dem Jérusalem, jóge Jérusalem soo ko dem Baytul Maqdis, soo ko dem fi nga xamante ni mooy as-samaau al a'la, fekk ji borom bi tabaraka wa taala. Waaye lu jiitu loolu yonente bi alayhi salaatu salaam daan na julli comme ni nga xamante ni mooy millatul Ibrahim, te loolu la ko yonent borom bi tabaraka wa taala wax ni ko nag ma toppal diine ji nga xamante ni moom la sa maam Ibrahim bàyyi woon. Daan na jaamu Yàlla, daan wéetal borom bi ci xaaru Xiraa ngir mën a xam kan mooy borom bi li njëkk wax yu gi di ñëw. Bi loolu amee mu daal di ñëw indi li nga xamante ni mooy julli, mu nekk ab propagande, waaye mu nekk ab cadeau boo xamante ni cadeau bu rëy la. Kon xam nañ ni julli cadeau la boo xamante ni borom bi tabaraka wa taala da koo jox julli ñi. Léegi julli lan nga gis ni nga xamante ni mooy ngëneel yi nga xamante ni nekk na ci bala ñoo attaqué li nga xamante ni mooy ay farata ak sunna, ngëneel yi nga xamante ni gis nañ ko ci biir julli?
Waaw, julli de ni ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxee ci li nga xam ne mooy atteb julli. Julli day defar doomu aadama, defar goo xam ne kenn mënu koo xayma ci ay njariñam, ndax farata la joo xam ne ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci téeréem bi yu bëree bëri, ndax nee na naka julli juróom na ngeen xam ne farata ju dog la ci xatte. Kon Yàlla nañu Yàlla fegal lënti bañ a xam li ci lan mooy lan moo ne ci julli, ndax alxuraan indi na julli farata la, sunna indi ko. Gaa yu baax yépp dëppoo ci ne julli lu far la. Nee na képp koo xam ne nag terewoo nga julli ngir weddi julli, yow dañ lay jàppee ne dangaa murtat. Ku murtat nag mooy ku génn ci diine lañ lay jàppee. Bu loolu amee dañ laa war a tuubloo diiram ñetti fan. Boo tuubee ñu bàyyi la, bu dee tuuboo nag dañ laa war a rey. Kon ci li ñuy déggee rek ne julli lu foor la loo xam ne lu ko gën a foor amut. Nee na bu dee da ngaa bañ dañ laa war a rey, dagg sa baat. Te buñ la reyee nag deesu la sang, deefu la sang, deefu la jullee, deefu la suulit ci jullit yi. Imaam it du imaam bi nga xam ne moo baaxoo jullee jullee di du la jullee, dañuy yabal rek ko xaw a mel ni man rek mu ñëw taxaw la. Waaw, bu ko defee baytil maa baytil laayil xaraam it deesu la fa jubloo. Sa alal it kenn du ko doon, alal joo bàyyi it def koy jël rek def ko ci alali jullit yi, waaye sa alal kenn du ko doon. Kon ci li ñu xamee nag ne julli moom àtte la boo xam ne farata la joo xam ne dafa war ci mu kàllaf moo xam ne nag mi nga waree ci ñeent juróomi àtte yi ci lay waree. Ab jullit ku dib jullit, kon ab yéefar jullit waru ko. Waxtu wa tàbbi, bu waxtu wa tàbbee julli war na, bu waxtu wa tàbbee kon julli warugut. Ku amam xel kon nañ xamee ne ku amutam xel julli waru ko. Woote bi yonent muy daxawaa risaalit, kon nañ xam ne fu waaw mu ne wala yustaxbalu, waaw taxal ma kii, deefu ko jublu néegub Yàlla bi, deefu ko jublu kaaba ak Yàlla gi muy baytullaahi xaram. Alal jum amoon it deefu ko donn, des koy def ci néegi bayti maali, mooy fi alali julli di dem, lu mel ni ay jàkka wala lu mel ni ay daara wala du ci mel ni ay di bënn ay forage, julli ñi di ko jariñoo, wala di ci tabax ay hôpital, nit ñi di ko jariñoo, julli ñi di ko jariñoo, waaye ay waa këram duñ doon alalam. Kooku mooy ki nga xam ne dafa weddi ne julli dafa bañ, daa bañ ak julli ngir weddi ne julli amut. Kon ci li ñuy Jàppee rek gëm ne kon julli lu war la, julli lu farataal la, daa doon loo xam ne ab julli dafa war di julli. Kiy julli ak ki du julli nag mi ngi mel ni kiy dund ak ki dee. Julli ak ki du julli mi ngi mel ni ki dund ak ki dee. Te dañoo wax ne yowmal xiyaam julli la ñuy njëkk a peese. Bu julli baaxee nag amaana yi ci des suñ borom mën na la ko bañ a topp, waaye bu julli baaxut suñ borom dana topp say benn benn, te suñ borom kum topp say benn benn waliyaasu billah. Kon ki nga xam ne àtte bi njëkkoon wax mooy ki nga xam ne bañ na ne julli amut. Ki nga xam ne nag moom saxal na ne julli am na, waaye nag dafa bañ a julli te amul ngànt lu ko teye julli ji, kooku moom dañ koy yeexee, duñ ko gaaw a rey ngir rek yaakaar ne buñ ko toppee dana nangu. Topp ñu koy digal di ko digal di ko digal ba mu des benn rakkaa ci julli gi nga xam ne miqdaar rakkatin kem ab rakkaa rek faxat laa sabxa, ba mu des nga xam ne dem na ba li des ci julli gi boo su ñaari sujjóot rek boo ko sujjóotee waxtu wi jeex, dem ba topp di ko topp ba duróor ji jeex, dem ba topp ko ba nga xam ne faatee sax xajut ci julli gi. Bu dee bañ na nag ñu doog koo rey. Ki koy rey nag mooy koo xam ne ku yor ndigal moo koy rey. Bu doon lu mel ni Tuubaa lii nga xam ne sëñ Muntaxa mooy yor baatu jullit yi, moo fi yore baatu lislaam fii, moom moo koy rey. Bu boobaa nag ci jaase dañuy jël jaase dagg baat ba, waaw, ndax moom ab julli lañ koy jàppee, lu dul ñu koy rey rey yéefar. Buñ demee ba koy rey nga xam ne indi nañ ko ba war koo tëral di ko rey, mu wax ne bàyyi leen ma, réccu na bàyyi leen ma, du tax ñu nangu ko. Donte dafa réccu, mu wax ne danaa jëf ngir ragal rek alkande ji, ngir gis jaasi ji tax mu ne bàyyi leen ma danaa jëf, bu boobaa du tax ñu nangu, du tax ñu nangu ko. Nee na dee ko jubelee def ko nangu, waaw. Méngo julleem googet borom ngëneel du ko jullee moom, dees na ko jullee moom, dees na ko jullee, dees na ko sang, dees na ko sang, dees na ko suul ci jullit yi. Waaye moom borom ngëneel du ko jullee daal. Moom it dañuy seet koo xam ne ko xaw a yem may rek mu jullee ko, ngir rek mu jàjji ay moroomam. Bàmmeelam it defu ko maasale, def na ko xaw a yëkkati tuuti, ndax moom dañoo jàpp ne ab julli la. Sëriñ si ñoo wax ne kooku moom ab julli la, dafa bañ a julli rek. Moom bokkut ak ki nga xam ne nag dafa weddi ne julli amut, kooku moom la ñuy jàppee ab yéefar. Kon ci li ñuy jàppee gëmee nag na julli kon ponk la boo xam ne suñ boroom nee na ku ko taxawal taxawal nga diine, ku ko mabbu mabbu nga diine. Kon ci li ñuy gëmee rek julli moom lu farata la loo xam ne ku ko taxawal rek suñ boroom mën na laa defal saxaadatu daayira, yàlla ñu ko yàlla boole defal bi jaay Seydina Muhammad. Kon ñu ñëw ci farata yi insha allah.
Jërëjëf sang bi, daanaka day tëjee li nga xamante ni moom la xadis bi yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ni asalaatu kimaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Julli mooy kenoog diine, saa yoo ko ajee rek aj nga diine, waaye soo ko màbbalee màbbal nga diine. Borom bi tabaraka wa taala daan ni inna salaata kanat ala almuminina kitaban manquuta. Julli kan nekk na ci julli ñi farata boo xamante ni buñ war a jëfe la. Waaye delluwaat daane taxsha anil fahshaai wal munkar, day dindi lépp loo xamante ni lu bon la ci doomu aadama. Kon doomu aadama bi kem ni muy jullee noonu la ay jëfam yu bon di deñee, comme ni muy jaamoo yàlla noonu la ko borom bi tabaraka wa taala di fayee. Wolof Njaay de faral di wax ni tailleur bi nim la séene noonu la lay nattale. Kon borom bi ni nga ko wane sa diine noonu la koy jàppee. Kon nañ ko sellal. Kon sang bi suñu bëggee njëkkanteeg waxtaan wi, maanaam dañuy ñaaj li nga xamante ni mooy farata yi nga xamante ni mooy faratay julli, ndax lépp loo gis ci àdduna am na ay faraid. Yonent bi wax na ko kullu amrin lahu qalb wa qalbul quran huwa yaasin. Kon julli nag am na ay faraid yoo xamante ni soo ci tënkuwut ak julli baaxul. Farata yooyu yan ak yan lay doon?
Kon waaw, farata yooyu de ba ci njëkk moo di yéene, ndax jëf jaamu yàlla gu nekk rek yéene jëf moo cay jariñ. Jaamu yàlla lu mu bëri bëri, boo taxawoon fee julli sa 100 rakka yu ànd ak yéene, sa ab coono rek nga cey jële. Boo taxawoon fee julli ñaari rakka yu ànd ak yéene, suñ borom mën na la caa fay defal loo xam ne kenn xamul yiwanum toll. Kon faratay julli ñii nañ 15 la, am ñu wax lu ëpp loolu, waaye li ci gën a siiw daal 15 la. Ba ci njëkk moo di yéene, ñaareel ba moo di kàbbar armal bi, mooy allahu akbar ju njëkk ji. Ñetteel bi mooy taxaw gi nga taxaw di kàbbar. Ñeenteel bi mooy jàng faatiha ji.
Kon nañ xam ne jàng faatiha ji farata la. Boo xasee jàng faatiha ji nag, boo amee beneen aaya wala ñaari aaya ci saar yi ci des, teewut sa julli baax na. Waaye faatiha ji moom mooy loo nga xam ne julli gu mu amul baaxut. Taxawaayu jàng faatiha gi ci farata yi la bokk. Rukkoo mooy jàpp ci say wóom, ci farata yi la bokk. Siggi ba jub xoj ci farata yi lay bokk. Sujjóot ci farata yi la bokk. Siggi ci sujjóot ba ci farata yi la bokk. Yéene roy sa ilimaan, bu dee koo xam ne dangaa am ilimaan mu lay jiite, yéene gi ngay yéene roy ca nam koy defee nga ni ko defee noona, loolee ci farata yi la bokk. Toftali defeen wi, lu war a jiitu jiitu, la ca war a topp topp ca, ca farata yi la bokk. Dal ga nga xam ne foo toll da ngay def tekk as ndiir bañ koo parax paraxee, ca farata yi la bokk. Jub xocc boo taxawee ak boo di joo, ca farata ya la bokk. Sëlmal bi mooy assalaamu aleykum, ca farata ya la bokk. Diju gi ngay diju di sëlmal ca farata ya la bokk. Kon 15 farata yi foofu la yam. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sang bi. Mën naa ne julli dañuy jàngal li nga xamante ni mooy teggin, waaye di ñu jàngal li nga xamante ni moom la doomu aadama war a roy, maanaam comportement doomu aadama ak dal ak ni nga xamante ni noonu la war a defee. Dinañu jàngal tamit ni doomu aadama dafa war a am kilifteef. Nit ki su la jiitee royal ci moom, waaye bul roy keneen ku dul moom. Kon da ngay gis ni borom bi tabaaraka wa taala lépp lu ñu tegal rek daa am loo xamante ni daa am lu mu ca teg. Yéene nekk loo xamante ni lu am solo la te dara mënu koo bàyyi, ndax borom yonente bi alayhi salaatu salaam dana innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Dane Yàlla kat du fay benn jëf boo xamante ni anta yéene, te yéene jëf yëpp nag ñu ngi leen di fayee ci yéene. Kon sang bi, sunu dikkoon ci sunna yi, xam ni génn nañ ci farata yi, léegi sunna yi nga xamante ni mooy sunna yi julli nag.
Waaw, ba ci njëkk moo di liqaam. Bu dee góor a mu biral ko wax ko ci kaw, bu dee jigéen dañu ko sopp te da koo war a yalu. Ñaari ba mooy saar wa ngay jàng gannaaw faatiha ja wala aaya ba ngay jàng gannaaw faatiha ja. Ñetteel ba mooy taxawaayu jàng saar wa. Ñeenteel bi mooy yàllu ci fu mu waree. Yàllu ci fu mu waree nag mooy wax barab yi nga xam ne ci nga waree waxe ndànk. Ñeenteel bi mooy biral ci fu mu waree. Biral ci fu mu waree mooy barab yi nga war a waxee ci kaw nga koy wax ci kaw. Juróom benn ba moo di kàbbar bu dul bu njëkk ba, mooy allahu akbar judut ju njëkk ja. Juróom ñaareel ba moo di sami allahu liman hamida, loolu ci sunna ya la bokk. Juróom ñetteel ba mooy taay ju njëkk. Juróom ñeenteel ba mooy taay ju mujj. Fukkeel ba mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin ba fa mu yem ci taay ju mujj, mooy salaatu ala salaatu Ibrahima gu ci julli. Fukkeel ba ak benn moo di toog ngir taay ju njëkk. Fukkeel ba ak ñaar moo di toog ngir taay yu mujj. Fukkeel ba ak ñett moo di delloo sëlmal sa ilimaan. Fukkeel ba ak ñeent moo di delloo sëlmal ku nekk ci sa càmmooy boo amee lu ma tab rakkaa ci julli gi, moo xam sëlmal na wala déet nag. Fukkeel ba ak juróom moo di bu sëlam sa ilimaan dee biral nga ne cell, moom la ñuy wax celluntog imaam maamoom. Fukkeel ba ak juróom benn moo dee boo dee ilimaan wala ngay kenn nga wut bant samp ko ci sa kanam wala leneen, loolu la ñuy wax saatir. Fukkeel ba ak juróom ñaar mooy yàggal ponk yi ngir teelu njàng ya. Fukkeel ba ak juróom ñett mooy biral sëlmaru farata ba, mooy wax ko ci kaw assalaamu aleykum ja nga wax ko ci kaw. Loolu mooy fukkeel ba ak juróom ñett. Kon foofu la ñuy taxawlu di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sang bi ci leeral yi nga xamante ni leeral nañ ko leen mooy sunnay julli. Kon bépp mbir moo gis am na ay faraid, waaye bépp faraid am na ay sunan. Sunna ni julli mooy loolu nga xamante ni moom lañ ko déggee, te julli ay sunnaam daa munta ñàkk ci mbir mi, ndax borom bi tabaraka wa taala ne yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum fa in tanasatum fi amr farudduhu ila Allahi wa rasul. Yéen ñi gëm Yàlla te gëmub yonenteem, na ngeen topp Yàlla te topp yonenteem. Kon maanaam alquran dikk na ak sunna, kon sunna munta ñàkk. Waaye saa yoo xam ak ñi nga xamante ni ñoom ngeen wóolu mooy sunu kilifa diine yi, mu ne waaye saa yoo leen demee nag ba am jaaxle ci benn mbir, na ngeen ko delloowaat ci Yàlla akub yonenteem. Comme sunna day dikkaat, kon sunna munta ñàkk. Te sunna daay li nga xamante ni mooy fasir alquran, mooy li nga xamante ni mooy leeral njàngaleem borom bi tabaraka wa taala, ndax yonent bi moo ko ñëw di jàngal. Kon dañuy taxaw noonu, muy ki nga xamante ni moo war a pratiquer julli, ñu xool ko cër bu ne mu taxaw fa, ñu xam naka lañ war a jullee ak fan lañ war a taxaw ak suñ taxawee fu ne fu taxaw lan lañ fa war a wax. Kon dañuy ànd ak ci li nga xamante ni mooy pratique bi wala tatbiix bi, kayfiya bi nga xamante ni moom lañ war a jullee ak sëriñ Ousseynou Gassama. Kon sëriñ Ousseynou, bisimilah. Léegi ginnaaw bi mu liqaamee ba pare, gis nañ mu kàbbar. Kon loolu mooy kàbbaruk armal ga. Kon su kàbbaree ba pare, ma nga war a wàcc ngir jàng lan? Jàng fatiha. Ginnaaw bi mu jàngee fatiha ba pare, war caa tegaat aw saar.
Boo xamante ni wu gàtt lay doon, imma mu doon ab suuraat wala muy ab aaya boo xamante ni imma aw lu gàtt wala lu gudd. Su jekkoon jekk ni mudd xal mataani sax daal di rukon rek, dana xam ni jàng na Fatiha. Léegi rukon na, rukon nag saa yu ki nga xamante ni ki koy julli defee foofu ma ngay wax subhaana rabbiyal a'la, ñetti yoon lay wax subhaana rabbiyal a'la. Mu suggi ci rukon ba war a def li nga xamante ni mooy sami allahu liman hamida. Su waxee sami allahu liman hamida, sopp nañu tamit wax rabbana walakal hamd su dee amutub imaam. Su dee nag dafa sujjoot, ma ngay wax subhaana rabbiyal asim, subhaana rabbiyal asim ñetti yoon. Su toogee ci sujjoot bi fii mi ngi wax rabbi i'fir lii, rabbi i'fir lii ñaari yoon. Kon ma ngay sujjootaat ñaareelu sujjoot ba waxaat subhaana rabbiyal asim, subhaana rabbiyal asim ñetti yoon. Daal di nag soog a jugee ci sujjoot boobu jugaat taxaw. Su jugaatee taxaw foofu du kàbbar, du defaat dara, ndax mi ngi ci biir julli gi. Day jàngaat fatiha tegaat ci aw saar. Su jàngee fatiha tegaat ci aw saar wala ab aaya, soog a nag daal di rukoowaat rukon bi nga xamante ni mooy rukon ñaareel ba. Ñu xool ko mu rukon. Su rukon waatee fii nag, lam defoon ca rukon bee lay defaat fii, mooy day def subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon. Def na subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon, daal di siggi. Fii mi ngi wax sami allahu liman hamida wala rabbana walakal hamd. Su sëggaatee fii nag mi ngi wax subhaana rabbiyal asim, subhaana rabbiyal asim ñetti yoon. Su siggee fii nag mi ngi wax rabbi i'fir lii, rabbi i'fir lii ñaari yoon. Daal di sujjootaat waxaat fi subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal asim, subhaana rabbiyal asim, waxaat ko ñetti yoon. Daal di siggi nag. Fii nag ñaari rakka la am. Su amee ñaari rakka day toog. Su toogee fii mi ngi jàng du'a bi nga xamante ni mooy attahiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attahibaatu salawaatu lillah ba taaya ba jeex. Su taaya bi jeexee fii nag day daal di jugaat, mën naa jóg. Fii nag su jugee am na ñaari rakka. Su dee timis la, ñaari rakka yëpp da koy biru. Su dee tàkkusaan la, ñaari rakka yëpp da koy yellu. Léegi nag timis la, mu daal di sujjootaat, rukkoowaat fii nii, def subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon, def sami allahu liman hamida aw rabbana walakal hamda, daal di rukkoowaat, daal di sujjoot. Sujjoot bi mu def subhaana rabbiyal asim ñetti yoon la koy def. Def na subhaana rabbiyal asim, daal di jug. Foofu rabbi i'fir li lay wax, ñaari yoon rek la koy wax. Su waxee rabbi i'fir li ñaari yoon, sujjootaat, def subhaana rabbiyal asim, daal koy def li nga xamante ni mooy ñetti yoon. Su ko defee ñett ba pare nag soo ko jugaat fii, ndax jullik timis lay julli. Bu dee jullik timis lay julli nag, su jugee fii day jàng attahiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attahibaatu salawaatullahi lillah ba mu jeex. Su paree soog say rek du'aul Ibrahim, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama salaytu ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ba du'aul Ibrahima daal di jeex nag. Su ko defee mu soog a nag daal di sëlmal. Sëlmal gi mi ngi commencé ci wetuk ndeyjooram, soo ko dem ci wetuk càmmooñam. Kon lii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy jullee si julli goo xamante ne da ngay yemale say cër, farata yi mën a génn, sunna yi mën a génn. Nii la ñu ko yonente bi alayhi salaatu salaam jàngale, nii la ko suñ borom tabaaraka wa taala bëggee, waaye nii la ko suñu roy waaye Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bëggee. Kon lii moo di ak julli. Sang bu tedd bi, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Ousseynou mi nga xamante ni moom la ñu àndaloon ci kayfiya bi ñu doon waxee wala ni ñu doon wane naka la ñuy jullee. Ginnaaw bi mu ko defee ci defin woo xamante ni defin wu mucc ayib la, di ko ñaanal borom bi tabaraka wa taala mu taxawu ko ba lim namm ci yoon ni borom bi tabaraka wa taala may ko ci lu kawe njortam. Kon sang bu tedd bi, suñ doon ñëw ci tàggoo yi, li nga xamante ni mooy sa kàddu gu mujj ak lan ngay tàggoo tawe ak mbokki jullit yi, lan lay doon, ñu soog a mën a yëkkati jagaay bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal, di dolli ñaan yi, di gën di rafetlu wax di yàllam lii, ndax lislaam moom képp ku jóg di ko xeñtu di ko jàngale rek, yow day mel ni yow yónnent bi nga fi wóotu. Kon nag yal na yónnent bi defal leen lu kawe seen njort, yal na Yàlla sàmm leen kër gi, yal na ko Yàlla barkeel. Lépp lu ngeen ci yéene daal, yal na ko suñ borom defal leen ko ni ngeen ko bëggee bi jaay Seydil Wujood. Ndax ponk bi ngeen doon jàngale dafa doon ponk boo xam ne daa doon ponk bu am solo ci diini, ndax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar ba aaya ba jeex. Loolu rek sëñ bi jar na taxawal di julli. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ci benn hadis ne ndax yéen kenn ci yéen bu amoon ak dex ci buntu këram, bët bu set mu sangu ci Yoon lu ngeen di wax kooko, ndax kooko dana desee tib tilim? Ñu ne ko déedéet. Mu ne misla salawaatil xams. Kon julli juróom ku ko saxoo, benn bàkkaar dootoo ko desee, benn ñaawteef dootoo ko desee. Kon julli juróom mu ngi noonu. Julli juróom lu am solo la, mooy li nga xamee ne daal mooy moo yor kenuy diine, kenu diine gi nga xam ne daal bu mabbee diine mabb mooy julli. Kon maa ngi ciy soññ ñëpp daal di leen gën a wax ñu gën a farluwaat ci julli. Ab jullit day julli, ab jullit day julli, ndax jullit ak yéefar li ñu leen di xam ñàkk xamee mooy ñàkk julli. Kon nañ fexe ba góorgóorlu ci julli, te julli dafa am ay farata, am ay sunna, am ay mandóob, am li lépp daal dañ ko war a jàng ba xam ko. Kon nañ ci gën a góorgóorlu. Lii nag bokk na ci li nga xam ne moom ku ko topp ku nekk suñ borom mën na laa defal nga réer, nga dañ ak réer ci julli. Kon yàlla leen yàlla boole defal jàmm ñun ñëpp bi jaay Seydina Muhammad, barke Cheikh Abdourahmane Lo. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Dame, jërëjëf ci njàngale mu am solo mi nga xamante ni moom lañ doon teewlu tey. Jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp di ñu suivre ci seen site bu mag bi di leerlu.net, nga xamante ni lépp lu dul lépp luy diine rek bëgg nañ ñu taxaw ci ba nit ñi xam ko, waaye lépp luy taaral islam bëgg nañ ñu taxaw ci ba nit ñi ràññee ko, lépp loo xamante ni luy tax doomu aadama xam ko bëgg nañ ñu taxaw ci ba nit ñi ràññee ko. Di nuyu ak di siyaar sunu caméraman yu tedd yi nga xamante ni ñoom lañu àndal, ak di nuyu di siyaar sunu baay bu tedd Serigne Seexuna ca Ndakaaru, di nuyu di siyaar Serigne Idrissa Lay, avocat daara Miftaaxul Muna, di ko siyaar bu baax a baax a baax a baax, ak gaa yu baax yi nga xamante ni ñoo koy topp, ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di siyaar ca Italie, France ba ca Maroc, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaar ca gën gaa rafetuk siyaare. Di wax ni nag bu ko kenn rate, lii nag moom mi ngi am chaque jeudi ci waxtu wii nii lañ koy amale, di ko amale ci site bu mag bii nii. Képp koo xamante ni bëgg nga ko rek nga dem kari ko ci site bii di leerlu.net. Leerlu.net, leeral askan wi, te leeral askan wi rek moo ñu tax a jóg. Wa axiru daawaana na alhamdulillah, yaghfirullah li wa lakum wa lisaa'iril muminin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
فاز الخلاف من يوم بالخيرين إذا من يكفيني يا ديرين فاز الخلاف من يوم بالخيرين إذا من يكفيني يا ديرين فاز الخلاف من يوم بالخيرين إذا من يكفيني يا ديرين أقرأت رب الله كوني قبله وقديمها لله في دارين ذكري وصبري للذي قد كان لي بحبيبي مدارب الكونين كافته سبحانه حين الغنى وأتابنا زلحام بإذنين رود زغارا لخابني كافلازا خني وخني يا نارين وجدوا للذي زاغ المنى لي وحده ويقين يا هارين ناجيت وجابني باللزم قد سرت لمدارك الجارين يا زارين زلبي لك زارين زهاونا بقيني به أبدا أزهارين كنزي كتاب منك قد جنابي ذكر من ياسف عامين رب تلاوة وصلاة على النبي وكفيتني بما أزال سلمين رب تلاوة وصلاة على النبي وكفيتني بما أزال سلمين كنت بما والكاتبان زواهد لي وسهو ربي زمان باريني ما زدت بالقرآن عبدا للعلي ويقين يا ديرين بالخيرين ما زدت بالقرآن عبدا للعلي ويقين يا ديرين بالخيرين. Sëriñ Muntaxa dundal da wéeroo Sëriñ Muntaxa Mbakke dundal